Dem bi ma wooyee li nga xam ne ni moo nekk ci Xaatimatu Tasawuf ba mu jeex tàkk, dama jàll ci beneen téere bu ñuy wax Zahabul Ibris, ma jël ca dara indi mottalee ko Masaalikul Jinaan. Wa rubbama azidu, bariwaana bu ma dollee, fii ci moom, baadama lenn la nga xam ni aaxudu danaa jël ko li takmili ngir mottale, min xayrihima ci yeneen téere yu dul ñoom ñaar, muy Xaatimatu Tasawuf ak Zahabul Ibris. Léeg-léeg sax ma jël leneen loo xam ne nekkul ci ñaari téere yooyu ma la tudd, def ko ci taalif yi ngir mottalee ko téere bi, ngir tasawuf bi gën a mat, muy tawidu taaruf. Ma def ko nag, jëlee ko fan? Xanaa min kutubil qawmi, ci téere gaañu baax ña. Alxawmu foo ko dégg rek ahlu tasawuf lañ ci jublu. Ni ki mu doon waxe ci xoqal bu kaaw naan kullun min al qawmi cheikhun alimun wariun. Baatub xawmu mooy góor yàlla yi rek. Alxawmu foo ko dégg rek góor yàlla yi lañ ci jublu. Min kutubil qawmi, ci téereb gaañu baax ña, muy góor yàlla yi. Bu demee ni ki nan ka Ixyaa il Ulum, bu demee ni ki téere bi ñuy wax Ixyaa wa Ulumu Diin, wa Junnatul Murid ak Junnatul Murid li cheikh ñeel sëriñ ba alkarim ba di aji tedd. Imam Xazali moo def Ixyaa, moo defar Ixyaa wa Ulumu Diin, moom Imam Xazali. Waaw, laakin waaye nag ida zakartu, ndem tudd na, waxtu bu ma tuddee qaala, baatub qaala bi damir, ci damir ji nga xam ne qaala rek laa wax, lëm ko, teguma ci aw tur. Faraajaw na aji dellu la ilal Xazali, ci Xazali ashahir kay aji siiw. Waxtu woo gisee ci biir téere bi may wax ba ni xaala rek, xaala wax na, néewuma kenn wax, xanaa yem ci xaalay kese ji rek teg ca wax ja, kooku xaala ji Xazali yu laa ci jublu. Bay ba nga xam ne loola Imam Xazali ko wax, ay waxama. Wa xayruhu, ku dul moom Imam Xazali nag, min haulaai al xurri, ci yi la sang, wa sarrixa danaa biral al isma tur wa lahoo ñel ko bi dëkkri ci tudd. Su fekkee keneen la koo xam ni nag damay indi ay waxam te du Xazali, danaa ni diw nee na, wax tur wa nga dégg ko, xam ni diwa. Wa xaytuma dakartu, waxtu ma tuddee nag lafza qultu, baatub qultu, fa naqaltu, tuxale naa loolee ma wax, min maani qawlihim, ci seen maanaay wax. Waxtu bu ma waxee ba mu yàgg ma ne qultu nangam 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 joojee ci maa ko wax man Xaadimu Rasul, tuxale ko ci seeni wax, boole ko génn ko muy samay wax, ma ni nee naa. Fa kullu ma fii, lépp loo xam ne nekk na ci Masaalikul Jinaan, saxiixun aji wér la, usbita loo xam ne saxalees na ko. Fa xassini, na nga rafetal aw wanna njort la bii ci moom, wa asbita te nga saxal ko. Lépp loo ci gis bu ci am looy nattable wala looy jeexi jaaxa, lu wér a wér la loo xam ne nii fu wóor laa ko toxale, te itam lu mënee sa sukkandikoo la loo xam ne bul def lenn lu daal di cay sukkandiku rek te bañ caa am werante ak deng-deng. Wala yasudduka, bu dëddu loola, anil qabuli ci ak nangu, kaw ni sama nekk man Xaadimu Rasul xasiral bàyyi di aji gàtt ji ab jéego fii dal jiili ci jigale maas. Booba de yaakaar naa ni wuute na ak léegi, ndax nee naa la téere bi ci njàlbeenam la jëkk. Mu ni ñàkk gi ma ñàkk siiw rek, saab jéego gàtt, bu mu tax nga defe ni téere bi amul solo, daal di koy xeeb, ndax ñàkk gi ma ñàkk siiw ak ñàkk gi samay at ñàkk bari ak ñàkk gi ma ñàkk dégtu rek, nga xam ni ñi ëpp ci jamono ji xamuñu ma, bu mu la nax ba nga sàggane téere bi. Wala ye sudd ko bu mu la dëdduloo madal asmaani diirub jamono, an axsihi ci ak jàppeem, ak jàppam, kaw nii sama nekk mina sudaani di bokk ci woy ñuul yi, maanaam doon gi ma doon ab wolof nekk nit ku ñuul rek, bu mu tax nga xaw a sàggane téere bi ci defe ni maanaam nit ku ñuul wërta mën a def lu demee ni ki li nit ku weex di def. Ndax kat is ngir akramul ibaadi gën jaa tedd jaam yi indallaahi fa yàlla, aksaruhum mooy ngën jaa bari seen taqwaan ak ragal yàlla, bila ishtibaahin ci lu dul lënt. Ndax boo demee ci suratul Xujuraat, alquran a nga fay wax naan inna akramakum indallaahi atqaakum, ka gën a tedd fa yàlla mooy ka gën a ragal yàlla. Néewul ka gën a tedd fa yàlla mooy naar ba, wala ka gën a tedd fa yàlla mooy tubaab ba, wala ka gën a tedd fa yàlla mooy nit ku ñuul ka. Ka gën a tedd fa yàlla mooy ku ragal yàlla ka rek. Kon nag taqwa, ragal yàlla, ci la nit di baaxe, ci la nit di bone, ci barele ko ak néewle ko. Ku la ko ëppale rek moo la gën a baax, moo la gën a tedd fa yàlla. Yàlla xamewul ku ab naar ak pël ak wolof ak tubaab, taqwa rek la xool. Kon nekk gi ma nekk nit ku ñuul bu mu la nax Ndax loolu dana di nax ñu bari, gis téere boo xam ne bii daanaka ki ko taalif xamoo ko sax, waaye nit ku xonq la rek, nga nekk nit ku ñuul, daal di jàpp ni maanaam moo gën téere bi nit ku ñuul ki defar. Kooku ak manqué la, ak ñàkk xam sa bopp, ak jàppe sa yëg ak manqué ci sa bopp la, mooy li ñuy wax shuur bi naqs, complexe. Fale sa yoo jibu du waral sawaadul jismi ñuulug yaram, yaram der bu ñuul nekk wolof wala séréer wala pël, kooku du waral safahatal fata desek as cam wa suu al fahmi ak ñaawug dégg. Der bu ñuul taxuta gàtt xel, taxuta doon dof, taxuta dese. Wala tadaa bul bàyyi nazmiya sama woy wi yaa nabil yow aji xellu ji, li adami tibaayi ma aqulu ngir ñàkk a topp li ma wax. Kooku bu mu tax nga bàyyi woy wi, boo nee ni mu ko waxee di defewu ko ni, kooku bu mu tee yow nga def ko. Loo ci gis te mu am njariñ daal, xoolal rek bu wax ja daanoo rek fexe koo man te fexe koo def. Wala tu xassis bul jagleel fadla rabbin ngëneelul ab buur xat alaa boo xam ne kawe na bi di taqaddumin ci boroomuk jiitu faqat dong fa tajhala ba ngay réer. Bul fekk ngëneelul buur bi nga xam ne bu kawe la muy Yàlla, baaxam gi ak ngëneelam li xam-xamam bi muy joxe ak wilaayaam gi ak jagleem gi, nga bëgg koo jël rek jagale ko ñi nga xam ne ni mooy ñu jëkk ña, nit ñu mujj ñi wolof yi nga defe ne ñoom loolu amuñu ci loolu. Boo ko defee da nga def yëfi dof, def yëfi kuréer, ndax mbir mi demewut noonu. Lu tax it ngir rubbama uri bariwaana bu wonee fee fatan as cam mooy aswaay rek mu wax xaran ju ñu yeexe koo xam ne nii daa mujj dikk, ñu won ko nag maa la nga xam ne xaaba fàddu na am man qablahu ci ñu ko jiitu woon wa asraata mu jafe. Amaana nga gis waajoo xam ne ji day yéex a ñëw, ñu won ko loo xam ne nii jafe woon na lool ñu ko jiitu woon te fàddu woon leen, mënuñu ko gis. Loolu woy woowu ni mu ko sëriñ Mouhamadou Lamine Diop misaale woon moo di dafa wax ni mi ngi demee ni koo xam ni ab dolaaram dafa réer, mu wax ni mu seet ko seet seet mu të gisu ko te mënut a toog di ko xaar, mu ne mu maanaam koo xam ni dafa doon tukki romb fi ab dëkk, ab dolaaram réer fa, mu jeex ko jeex gisu ko, muy jàll daal di woowaa dëkk bi ne leen maa ngi dem, am na sama dollar bu rot fii, na ngeen ko seet, ku ko for jox naa la ko ngir Yàlla, ku ko gis rek def sarax naa la ko ngir Yàlla, maa ngi dem. Daal dem wàcc fa dollar ba. Ñu ne ko waaw foo mu rote? Mu ne diggante fii ak fee, diggante fii ak fële daal falaa ko mujj seetloo, ko yow seet ko. Ñu jóg di ko jeex di jeex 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 gisuñu ko, waaye ñi mujj jeex am ci koo xam ni solli na dollar bi ba tuuti di feeñ as cuuf xëpp ci kaw, waaye gisuñu ko. Ñu jeex ba sonn ñoom it dem, benn waaye agsi rek dikk yëg secret bi, ñu wax ko mu tàmbalee jeex rek, ndaka mu jeex tuuti rek seen tàmpeb dollar bi as cuuf suyee ci kaw, mu ne ko sulet daal di koy jël. Fekk na borom dollar bi noonu na ku ko for jël. Kii moo mujj ñëw, waaye fekk na ñu jeex ba sonn, waaye moom la Yàlla dajaleek mu sulli dollar bi, mu daal di koy fab def ci poosam dem, yëf yi daal di yem foofa. Loolu mooy lu demee ni ki li sëriñ bi di junj fii. Amaana cam soo xam ne waajoo xam ne ji day ñëw fekk ñu ko jiitu woon sonn ci lëf loolu mu jafe leen, ñu kër këri ci ba sonn, ñu seet ko seet gisuñu ko, moom mu ñëw tasanteeg feeñuk loola mu yem ca jël ko jariñoo ko wacc leen. Sëriñ bi dellu andiwaat beneen misaal ci ak jëkk ko mujj, mu ne fa tallu mësëy bandant. Mësëy bandant mooy taw buy siisal bu nga xam ne ay dox yu sew sew lay def. Moom mësëy xat yëpp doo amaana bu mu feeñee amaamal wopp li ci kanam jëkk waame, amaamal wopp li jëkk waame. Waaye kat wal fadlu ngëneel la lil waabili ñeel na waame, la li talli déet muy ñeel mësëy. Ab wis wisal léeg-léeg xam nga bu dee taw day jëkk tàmbali di wis wisal lu yàgg ba mu yàgg mu dal sooga nag sotti waame. Mu ne wis wisal mooy jiitu waame, moo ko jëkk moo ko mag, waaye nag li ñuy soxla ci ab taw ci waame la nekk. Waame moo mujj dikk waaye moo ëpp njariñ.
Te bu doon ak jiitoo rek, kon lay saxal am ñax di ñorale tooy ci mësay lay nekk, mooy wis wisal. Waaye moo jiitu, dëgg la naam moo jiitu, waaye nag njariñal taw mi ngi ci waame wuy dotti. Falaata naa sa bul fàtte xiina tasdari waxtu wa da nga xeeb ndax ni sama woy. Bul fàtte li ngay bañ a fàtte mooy lan? Xanaa addis bii, nassa xadiisi ummati, yaxalub addis, nassa xadiisin, yaxalu addis ba, addis ban ci ummati kalmatri. Yonent bi dafa wax ni ummati kalmatr la yudra awaluhu xayrun am axiruhu. Yonent bi dafa wax ni sama xeet wi mi ngi deme ni ab taw, xamee sut njalbeen gee gën, xamee sul mujj gee gën. Kon mel na ni foofu boo ko seetloo am na lu yonent bi doon junj foofu ba muy wax ak gaañe ba mujj mu ne leen sama xeet wi daal moo ko ab tawayam rek, xamee sul njalbeen gee gën, xamee sul mujj gee gën. Kon mel na ni dafa xamoon mbirum boroom Masaalikul Jinaan mu di ko junj. Mu ni boo demee bay bëgg xeeb Masaalikul Jinaan wala ngay bëgg xeeb borom, bul fàtte ni yonent bi noon na sama xeet wi xamee sul njalbeen gaay gën, xamee sul mujj gi. Addis bu doy waar ngoog nag, bu mat a seetluwaat. Nazamtuhu, way naa ko nasixatal ixwaani, ngir labiire bokk yi. Arjo danaa yaakaar bihaa ci moom arrida ngërëm la dar raxmaani fa aji yërëme ji. Maa ngi Masaalikul Jinaan nag bi ma koy woy, woyuma ko ngir wane sama mën a jàng wala sama xam aruut wala sama xam bayaan. Dama ko woy ngir labiire bokk yi kepp. Def gi ma ko defit nag yaakaaruma ci bokk yi dama ci defal dara, ngërëmul Yàlla dong laa ci soxla, te yaakaar naa ne Yàlla dana ma ci gërëm. Wallaha Yàlla dong rabbi kii sama borom att di laay sàkkoo. Waxoote moom karimun aji baax la. Taqabulal amali nanguk jëf yi min naa ci nun wa aroomu tamay sàkk ko. Yàlla rek laay sàkk mu may ma tabe ci tabe, defal ma ak tabe, tabeel ma ci nangul nu sunuy jëf. Wa aroomu tamay sàkko xufraanahu ak njëggalam, wa lutfahu ak aku ñeewanteem, wa raxma ak yërmandeem, huna fii ci àddina, wa hanna ak fële ci àllaaxira. Mu def ko nag li jami al ummati ñeel mboolem xeet wi. Wa minhu bokk na ci, wa minhu ci moom jàll màgg na, wa huwa te moom Yàlla zo fadlin mooy borom ngëneel ala ibadihi ci jaamam ñi. Arjoo laa yaakaare, maanaam wa arjoo te danaa yaakaar minhu ci moom jàll màgg na, wa huwa te moom zo fadlin mooy borom ngëneel ala ibadihi ci jaamam ñi. Bihaa ci moom hudal mala, arjoo danaa yaakaar bihaa ci moom uddal mala jubug mbooloom. Wa minhu ci moom aydan ba tey artaji laa yaakaare kaw na nizaami nekk way wi junnatan di pakk, junnata qaari ihi di pakkub aji ki koy jàng, aji jàngam, an kulli malaamin ci bépp yeddeel. Pakk mooy yi nga xam ne moom la ñu daan yor ci jamonoy xeexee, bu ñu xàccee jaasi jëmale ko nga fege ko ko jaasi ci dal ci, mooy pakk. Wa kaw na maa ngi ñaan Yàlla def, Yàlla dong laa yaakaar mu defal ma woy wii di Masaalikul Jinaan, muy képp ku ko jàng mu doon sa pakk bi nga xam ne bii moom lay moo lay fegal jëpp yeddeel ju jëm si ci yow, ni pakkub xeexukaay di fegale ab xeexkat ci jaasi ju xàcc ju ñu xàcc mu jëm ci moom. Wa kaw na akuk nekkam mun jiyeenaa di aji musal nu fil xabri ci bàmmeel, min fitnatin ci fitnay bàmmeel, wa hawli yawmil xashri ak bisu tiitum bis penc ba, muy bisu pang ba, bis ba ñuy wang wangal nit ñëpp dajale leen ci benn barab. Wa an yakuna ak bu muy nekk moom Masaalikul Jinaan jaaliba nóoree ni da aji bijji ji yaari leer yi, muy leeruk àdduna ak alaxira, bi lanaa ñeel nu bi fadlillahi ci ngëneelul Yàlla fi daare ni ci yaari kër yi, muy àdduna ak alaxira ji ma waxoon. Wa an yazida ak bu an yazidna ak bu mu nuy dolli taala kawe na aydan ba tey hudan ak jub, wa irfaanan ak xam bihaa ci moom, wa faydan ak bobb. Wa minhu bokk na ci aydan ba tey, wa atlubu danaa sàkku minhu ci moom aydan ba tey assalaamata ak mucc mina razaili ci ay caay-caay, ci caay-caay yi ma al malaama ànd ak yeddeel. Wa rumtu danaa sàkku minhu ci moom ba tey al istiqaamata ak jub abadan faw fi sunnatil muxtaar ci sunna su ku ñu tànn ka, xayri man ngan ji ki nga xam ne abada jaamu na.
Muxtaar mi nga xam ne moo gën ci ñëpp ñi doon jaamu Yàlla, mooy ngën ci képp kuy jaamu Yàlla. Salaa Yàlla dool xewal wa salama tamu musal alayhi ci moom allahu Yàlla wala Ali ak ñoñom ñi wa sax bi ak saxabaam yi wa man xafaaw ak képp koo xam ne nii ku ko xeñtu la. Yàlla na Yàlla dooli xéewal ak musal ci yonent bi ak ñooñam ñi ak saabaam yi ak képp koo xam ne nii aw na fa yonent bi awoon. Aadana Yàlla na musal nu allahu Yàlla bi xutbil anbiyaa ci kilifa yonent yi min charri iblisa ci ayu iblis raisil ashqiya yi kay kilifa koy texet yi. Yàlla na nu Yàlla musal ci ayu iblis mi nga xam ne mooy kilifa képp ku texet yi, mu musale nu ci nag ci daraja, mu musale nu ci ayu iblis nag, mu defale nu ko ci daraja yonent bi nga xam ne mooy kilifa mboolem yonent yi. Wa xayrihi ak kudul moom min kulli man ci ñëpp ci képp nga xam ne tamarada féetéeral na. Wa sharri xaasidin ak ayu aji eñaan ida ma xasada ndem feeñal na kañaan nga. Yàlla na nu Yàlla musal ci ayu iblis mi nga xam ne mooy kilifa képp ku texe di ak keneen ku dul iblis ci ñi nga xam ne ni ñu féetéeral nañ lànk. Yàlla na nu Yàlla musal ci ayu képp koo xam ne ni ku iñaan la ba noppi feeñal kañaan nga. Wa sharri aynin ak ayu bët wa kalaamin ak ay wax min bashar tukkee ci mbindeef wa kulli xaa'isin ak jëpp aji làq minal xalq ci mbindeef yi darar lor. Yàlla nañu Yàlla musal ci ayu bët ak ayu làmmiñ bu tukkee ci doomu aadama ak lépp loo xam ne lu lor nekk la. Wa minhu bokk wa minhu ci moom jàll màgg na waxu wate moom xaadin mooy aji faj li watari ñeel aajo li watari man ñeel aajo ki nga xam ne am ma jublu na ko za raxbatin di borom xemeem minal bashar ci bindeef yi. Atlubu laay sàkkoo wa atlubu danaa sàkku minhu ci moom wa ji nga koy booleeg atlubu ji ci way wi ci des. Wa minhu ci moom Yàlla jàll màgg na waxu te moom xaadin li watarin man am ma za raxbatin minal bashar atlubu laay sàkkoo nag. Li ma ciy sàkku lan la an yun jiyee bu muy musal kulla man képp ki nga xam ne xaraa jàng na kitaabana sunu téere bii di Masaalikul Jinaan aw xat tadabbara wala mu settantal fii ci moom. Képp ku ko jàng wala nga settantal ko maa ngi ñaan sàkku ci Yàlla Yàlla musal la. Aw naalahu wala mu am ko bi milkin ci ak moomeel aw ijaaratin wala yooloo aw bi kitaabatin wala ci jotoo aw istiaaratin wala abbu. Mu defe ko nag bi jaay xebbinaa ci darajay sunu soppe ba shafi ay kay ajaram ahmada ahmada salla Yàlla na dolli xewal wa sallama tam musal alayhi ci moom saramadan faaw. Maa ngi ñaan daal Yàlla musal képp koo xam ne ku jàng téere bi nga wala nga yër ko mbaa sax nga lijjante lijjanti ba am téere bi rek mu nekk ci sag moomeel ak anam goo ko mën a amee te muy ak moomeel rek. Wa alihi ak ñooñam ni wa sahbi ak saxaabaam yow kulli man ak képp nga xam ne iqtafa xeñtu na asaarahu jeexitam moom yonent bi ilaa yawmil fitna bi ci bisub fitna ba. Abwaabuhu ay buntam moom Masaalikul Jinaan salaasatu ñett la. Wa qablaha jiitu na bunt yi nag nekk na ci ak njëkk moom ñetti bunt yi shay'un dara muqaddamun lu ñu jiital faraa'i sàmmal kullaha léppam. Bala ngaa àgg ci ñetti bunt yi nag am na muqaddama bu ci nekk lu ñu jiital. Awwaluha njàlbeen ga bunt ba ci jëkk, maanaam ñetti bunt la waxoon mu ne la nag awwaluha aji jëkk ji bunt ba ci jëkk ginnaaw muqaddama bi fii zikri baynal xalqi nekk na ci digg tudd diggante bindeef yi àddan ci ak lim wa tafsilan ak tàqale wa baynal xaq ak diggante aji bind ji diggante bindeef yi ak Yàlla ci lay wax moom bunt bu jëkk bi loolu la ci tàqale di ko leeral. Wa saani ñaareel ba nag fii zikri razailil wara nekk na ci tudd caay-caay bindeef yi zahiratan caay-caay yu feeñ baatinatan ak caay-caay yu nëbbu xaysu turaaf waxtu wu dees na gis ko. Bunt bu mujj bi bunt bu ñaareel bi kon lim ci indi li ci téere bi indi mooy di tudd caay-caay bindeef yi caay-caay yu biir ak yu bitti di ko leeral ba mu leer ba mënees koo xam ba mën koo wattandiku. Salisuha ñetteelu bunt ba Fii zikri adabin, nekk na ci tudd ay teggin, maan boole seen, maa fadailin, ànd ki ngëneel, mis xàmmeel, kullaha léppam, tantafia kon da nga jariñu. Fexe la xam lépp, soo ko defee, soo xamee lépp, ñetti bunt yépp da nga jariñu, ndax ñett yépp baax. Hada file awaanu linsiraafi mooy waxtu soppi ko sama lil maraam jëm ci càkkute fi. Wa natlubu, danañu sàkku, al awna ndimbal, minallaahi ci Yàlla, assalaami ki aji musale. Naqulu, danañu wax, baadal ibtidaa, ginnaaw bu nu tàmbalee, bil basmala, ci bismillahi rahmaani rahim, walhamdi ak alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaati ak allahuma salli ala sayyidina Muhammadin, summa al xawqala topp laa hawla wala quwwata illa billahi al azim. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci muqaddima bi, bu ñu tàmbalee nag, li may bëgg a wax bu jàllee, mbirum bismillahi rahmaani rahim ci tege ak alhamdulillahi rabbil alamin ak allahuma salli ala sayyidina Muhammadin ak laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Muqaddima bi mu la waxoon mi ngi ñëw de. Lii lu ñu jiital, lii mooy aji jiitu la. Al ilmu, xam-xam, yanqasimu, dana séddaliku, indal ulamaa, yanqasimu, dana séddaliku, li zahirin, ñeel xam-xamu zahir, wa baatinin, ak baatin, sirran, di mbóot, kutima, moom na béef na ko, indal ulamaa yi, fa borom xam-xam yi. Wala nga ne al ilmu, xam-xam, indal ulamaa yi, fa borom xam-xam ya, yanqasimu, dana séddaliku, li zahirin wa baatinin, sirran kutim, moom na béef na ko. Zahiruhu, maanaam xam-xam ñaari xeet la, xam-xamu kaw ak bu biir, mooy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Zahiruhu, aji feeñam ja, al muslixu, mooy aji yewenal ja, lil amali, ñeel jëf yi. Wal baatinu, xam-xamu baatin ba nag, al muslixu, mooy aji yewenal ja, lil axwaali, ñeel bir yi. Dana leer ci kanam tuuti. Fa awwalun, aji jëkk ja, muy xam-xamu zahir, du aye wooyeef na ko bismi tafaquhin, ci xam-xamu, ci turu fiq. Xam-xamu zahir bi xam-xamu fiq lañ koy tuddee. Wa thani, ñaareel ba, waaye wooyeef na ko anhum, jële fa gaañu baax ña, bi tasawufin, ci tasawuf. Fiq ak tasawuf lañ tudd. Xam-xam bu njëkk bi mooy fiq, mooy xam-xamu zahir. Xam-xamu ñaareel bi mooy bu mujj bi, mooy tasawuf, mooy xam-xamu baatin. Summa taqdimul fata, topp jiitalu as cam, al fiqha, fiq, ala tasawufin, ci tasawuf nag, wujubuhu, waram nga, xadin jalaa, feeñ na. Fiq daal mooy li nga xam ne nii kuy jàng ku ne moom nga war a jëkk xam, doog a jàng tasawuf. Ndax loolu waxoon nañu la ko ca téere yu jiitu yi, ne la ci tasawuf sixaar lañ la waxoon ne la diine ñetti xaaj la: fiq ak tasawuf, fiq ak tawxiid ak fiq ak tasawuf, muy liimaan ak lislaam ak lixsaan. Waxoon nañ la ne la ñett yooyu seen misaal mi ngi demee ni ki ab tabax. Ab tabax ñetti xaaj lay nekk, benn bu ci nekk ak lam cay jëriñ ci tabax ba. Tabax boo ko dee seet taw it li mu tollool ci ab tabax, misaal la ko ci, misaalaat la ko ci ngir mu leer ci yow ba tey. Mi ngi demee ni ki fondement, maanaam fondation ci tabax, mooy taw it ci diine. Boo ko seetee, fondement mënta faj aw naaj, mënta faj ab taw, waaye nag mënta ñàkk ci ab tabax, ndax lay faju naaj ak ab taw ci tabax, ci kawam lay tege soog a am, mu da koy jiitu mu tege ci kawam, mu yanu ko, mu soog a am njariñ. Kon tawxiid mënta ñàkk ci diine. Ginnaaw bu tawxiid wéyee ba noppi nag, ban wax la ci liñ la ci waxoon ci bopp téere ba, ñu dikk ci ñaari xam-xam yim lay wax fii, muy tasawuf ak taw ak fiq. Te fiq ni mu demee ci diine mi ngi demee ni ki aw sàkket ci ab néeg ak i jën ak i xer. Maanaam bu dee tabaxa, miir bi nga xam ne bii mooy taxaw yanu xadd bi, kooku mooy tasaw, mooy fiq. Kooku moom it ba tey ab néeg bu ñu ko tabaxee ba mu àgg ci kaw ba mat, toll na mu war a toll, raase, du ko tax a faju naaj, du ko tax a faj ab taw. Balaa mën a sotti rek, xadd bi dafa ñëw, mooy tasawuf. Tasawuf moo tolloo ak xaddub néeg. Su xadd bi ñëwee ba noppi nag, xadd bi moom mooy li nga xam ne mooy am njëriñ ci néeg bi. Li tax dee si takk néeg bi, xadd bee koy def, mooy faj naaj wi, mooy faj taw bi. Waaye nag xadd bi balaa mën a taxaw, dafa taxaw ci miir bi ba noppi, muy sàkket bi. Miir bi balaa mën a sotti, day taxaw ci kaw fondement bi soog a dëgër. Ni loolu demee, ni la taw yi ak fiq ak tasawuf demee. Ci kaw ab xadd mujj gum war a mujj ci ab tabax, tege ci kaw birig yi doon sàkket bi, moo waral ba mu ne la fiq moom la si war a jëkk jàng ci tasawuf. Ndax Bëgg am tasawuf te xamuloo fiq, mi ngi deme ni ki jekki-jekki di xadd ab néeg te wutu ko te dara taxawut lu xadd bi tege. Suma te taqdimul waaw fa man nin tamaa ko askanu na ilaa ixlaali lawale ci wéetal lu jëkk la, maanaam ñàkk xam xam-xam bu jëkk bi muy fiq, xalaka alku na fi duniyaa ci àdduna bi xukmil ulamaa ci àtte borom xam-xam yi. Képp koo xam ni daal maanaam amuloo xam-xamu fiq, jaaruloo ci, alku nga ci àddina ci àtteb ulama yi. Fii ci àddina daal moom borom xam-xam yi ku alku lañ lay àtte. Alaaxira nag moom loola yaa xam sa digg ak sa borom. Wa man yakun ku nekk na zal ixlaal di boroomuk wéetal nag bis saani ci ñaareel ba, yahlik dana alko xadana ëllëg bi xukmi dil jalaali ci àtte borom màgg gi. Képp koo xam ni nag maanaam dangaa ne wéetal xam-xam bu mujj bi muy tasawuf, nga xam ne am nga fiq waaye amoo tasawuf, tasawuf xamuloo ko, kooku yowmal xiyaam ko alko ngay doon ci àtteb Yàlla. Fa waajibun aji war ja alal ibaada ci jaam ñi turan boole seen jamuhuma mooy ak boole seen li koy yenaaloo ngir nañu am al ajra ab yool. Li gën daal mooy nga boole fiq ak tasawuf, te jëkki fiq doo keet ak tasawuf, ndax su fekkente ne bi amuloo fiq fii ci àdduna ko alku lañ lay jàppe. Soo amee fiq itam jàng téere yi ba mu jeex ba noppi te amuloo tasawuf xamoo ko, mënees na laa jàppe ku baax fii ci àdduna, waaye yowmal xiyaam moom ku bon nga fay doon, maanaam ku alku ngay doon ci àtte bi Yàlla. Kon li ma la noon xadd bi mooy liy faj naaj week taw bi ci néeg bi, leer na la foofu kon, ndax alkande àddina moo tane ju àllaaxira. Wa man tafaqaha ku fiqhu na bilaa tasawuf ci lu dul tasawuf, fa doo tafassuqin boroomuk caay-caay la sarixin guddi bir fa ari fi xamal. Koo xam ni ku jàng danga xam danga nekk faqih, am xam fiq te boolewoo ko tasawuf, kooku ab saay-saay nga, maanaam naafiq lañ lay mën a tudde, mooy fasiq, mooy ceddo, mooy ab saay-saay rek ku génn ak topp Yàlla. Wa man yakun ku nekk na mu nag bi accident ci safaanub lii, maanaam mooy koo xam ni dafa am tasawuf bañ a am fiq, fa innahu naka moom amaaloo jàngal nañu sha'nahu mbiram ila tasanduxin jëm ci sindiix, mooy naafiq kuy feeñal ak topp Yàlla ci kaw ba noppi te nekkut ci biir, mooy koo xam ni day wane ne ci tasawuf la jaar ba noppi nanguwut a doxal dara ci sharia, muy fiq. Wa man ka nga xam ne jamaa boole na nag li fiqhin ñeel fiq wa tasawufin ak tasawuf, fa huwa moom alladi mooy ka nga xam ne xoqa waraleef na loxoo ñeel ko an yu tabaa bu dee fi topp ko. Ki nga xam ni nag dafa boole xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf nag, kooku mooy ki nga xam ne moom la ñu war a topp, moom la sa war a roy ci moom, ndax kooku moo nekk ci dëgg, moo nekk ci lu leer. Axraja génne na nag zal xukm bi la àtte al imaamu ilimaan ja Malik, ilimaan Malik moo doon génne àtte boobu. Raximahu yàlla na yërëm ko, rada yàlla na gërëm anhu ci moom al maliku buur ba muy Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te gërëm ko moom ilimaan Malik. Waxoon na la ci bopp téere bi, bul ko fàtte ne la su ma nee xultu samay wax, bu ma nee xaala xasaali laa ci jublu, keneen ku mu doon ku dul maa xasaali nag danaa la ne diw nee na. Kon nee na ilimaan Malik nee na la wax foofu. Nu jàll. Wal taalaman na xam, wal taalam man na xam bi anna ilman ci niki xam-xam wa amal ak jëf, huma ñoom ñaar xam-xam ak jëf, wasilata saadati ñooy kerkeraani texe ajal waawaaw. Xam-xam ak jëf mooy yoon wi nga xam ne ci lees mën a jaar ba texe. Bu doon ab tabaxa ma ne la mooy escalier yi nga xam ne ci ngay yéege, mooy raas di seel bi nga xam ne ci ngay yéege ba àgg ci kaw tabax bi muy texe ajal waawaaw. Fajtahit na nga farlu fiihima ci ñoom ñaar, mooy xam-xam ak jëf, wa fi tasfiyati ak ci sellal, min kulli afatin ci gépp bépp gàkk, wa fi tanqiyati ak ci setal, na nga ko sellal te setal ko ci bépp gàkk, moom xam-xam bi ak jëf ji. Boo dee xam na nga xam-xam gu sell, booy jëfit na nga jëf-jëf ju sell te bañ koo taqal, bañ koo gàkkal. Wa saxixan na ngay wéral nag bi sidq ci dëggal wala ixlaasi ak sellal kilayhima képp ci ñoom ñaar. Boo ko defee day tafar da nga tuuf bil ixtisaasi ci jagle, da nga gis lu kenn mës a gis. Na nga ko defit nag wa bittibaay sunnatul muxtaara ak ki topp sunna si yonent bi. Booy sàkku xam-xam wala ngay jëf, na nga ko dëppale ak sunna si yonent bi sallallahu wa sallam alayhi albaari aji bind ji wa alihi wa sahbihi wa man ak nga xam ne tabia topp na athaarahum seen jeexit Min muqtadan, ci aji roy, wa muttabiin ak aji topp. Yàlla ñaan nga jàll ci muqtadan ak muttabi, aji topp. Jëf boo ko dee def wala ngay sàkku xam-xam, na nga ko dëppale ak sunna, waaye bul seet lu jub ci yow wala nga def ni baax na rek nga jaar ci. Del seet la nga xam ne mooy li ñu daan def, baaxoo woo ko def, xamee son ko ci yonent bi ak ñi ko toppoon nag, muy ñim tudd léegi, nga aw foofa te bañ a fital jaar ci ñel wi. Bokkul na nga nekk mulaasiman di aji taqoo li maa ñeel la nga xam ne xat saxula diis na alayka ci yow, min huma ci ñoom ñaar. Wanaa ite ngay sori alkasala tayel. Soo dee jëf, na nga seet jëf ci gën a metti ci yow nga jëf ko. Soo dee sàkku xam-xam itam, na nga seet xam-xam ba gën a jafe, gën a sonle, nga sàkk ko. Waaye nag bul tayel, na nga nekk koo xam ne ku ñemeeb coono nga te ñemeeb xiif te bañ a tayel ci sawara. Loolu am na doon la ci mosaloon ca Maxaaliqu Niiraan ak ca Munawwiru Sudur. Kon nu jàll balaa band bee gudd, dellul foofa. Wadum na nga sax alal lazi ci la nga xam ni tasbutu da nga sax alayhi ci moom, law jaa aka donte dikkalo na la almawtu dee, kama xat sabatoo.